Ci jiital Serigne Malick mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Omar. Ñëwaat nañ fii ci seen doxantu yi Gerle ci Ndiobène TV, jàkkaarloog Serigne Cheikh Malick mi nga xam ne bokk na ci jëwriñu liggéey bi, féete ci ñaari côté. Commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum oto yi, moom mi mooy seen njiit ci pencum Serigne Omar mi, waaye bokk it ci ñi teewal penc mi ca commission bu mag ba, muy commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum tool yi. Kon dafay mel ne ñaari liggéey la yu ajawu ci boppam. Mu bokk ci ñi nga xam ne taxawaay bi moom macha Allah, yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala gën a dëgëral. Sëñ Cheikh Malick, liggéey bi rek ku ne ko gis dàll yi xam na ne ak ñëwin wi ni mu daan amee xaw naa wuute. Ban pas-pas ak ban yitte moo am ba lii mën a am? Sëñ Cheikh Malick, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooleem njabootug Serigne Omar Diop gi, di ñaanal Serigne Malick mi nga xam ne moo nekk ca bopp ba, suñu borom guddal aw fanam te wéral ko, waaye di ko jaarale ci jëwrinam ji nga xam ne moo ko nekkal ci biir kër Serigne Omar, muy Serigne Khalifa moom Serigne Hassan. Mu jëlal nu nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi, tegal na ko ci loxol Serigne Khalifa mi nga xam ne moo ne ci kanamu njabootu Serigne Abdou gi, doon jëwriñ Serigne Abdou, waaye Serigne Cheikh Mbaye mi nga xam ne bii ne moom mooy kilifa gi nga xamante ne moo sës ci Serigne Malick, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem dawle bi, suñu borom guddal seeni fan. Mbégte mi nga xam ne bii ne moom lañ am rek ci liggéey bi nga xamante bi ne commission bi nga xam ne Yàlla daa dogal nu féete fi, muy wàllum oto yi. Yaakaar ji nga xamante ne bii ne amoon nañ ko ba teg ko ci suñu loxo, yaakaar jooju day ni nu ko am, ni nu ko suñu borom defale, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax ku ne xam na ne li nga xamante ne bii ne moom lañ xayma woon ci wut ko ci ay oto, koro bi ñu demee ba nga xamante ci cëppaandaw ga, mel na ne nuru woon na lu xaw a metti te xaw a jafe, waaye nag suñu borom dikk ak mbaaxam, dikk ak ngëneelam ci jaarale ko ci Serigne Modou mi nga xamante ne bii ne mooy Serigne Modou Diop moom ba Ibbu jàmbaar, jëwriñ joo xamante ne bii ne liggéeyal Serigne bi rek moo ko ñor. Ci jokkoo goo xam ne jokkoo na ko la sëñ Modou Laay turandoo ma daan wax: bu ñëpp xëyee di wuti alal, na nga xëy wut nit ña, xëy nit ña wut nit ñooñee. Nag moo tax moom itam ci jàppandalam mu am daamar joo xamante ne bii ne loo xam ne bii ne waroon naa tag ci liggéey bi nga xamante bi ne moom la ñu sas, muy commission bi nga xam ne mooy waree wàllu daamar yi rek, loolu da kaa mottali, muy loo xam ne pas-pas la ak pësteef ak dox kóllëre moo tax mu agsi foofu. Kon sant nañ ci Yàlla ba li nga xamante ne bii ne moom la ñu dénkoon, muy commission bi nga xam ne moo yore wàllu daamar yi. Yaakaar naa ren jii bu ne woon tey jii yeewee nañ ci guddi gi it, bu subaa bu ñu xëyee duñ def rek lu dul yeb bagage yi, yeb mbooloo mi, jaari ci suñu wasila sëñ Malick mu ñaanal ñu dellu ba beneen yoon. Kon sant nañ ñëpp, di sant chauffeur si nga xamante ne bii nag noom la ñu boole loon te nuy suñuy dëkkandoo dëkk foofee ca tànn, muy njóogu ak ki nga xam.